Xam ngeen ne li xew fan yi kenn mësu koo dégg. Ñaari nit ñoo xam ne nekk nañ ci réseaux sociaux yi di werante, ànd ak ne ñoom ñëpp ci njuumte lañ nekk, parce que yu mel noonu kenn du ko def. Kii dem ba ñiy méngale Yàllaa ko sëriñam, kan moo ci wax dëgg? Kee saaga Yàlla, kii saaga ab sëriñam, ki saaga.
Ko topp gis ne dafa am ay xale yu nekkoon ci internet bi di def débat. Kooko am ku saaga Yàlla, ki saaga Yàlla kooku tontu ko saaga, dafa mel ni saaga kilifaam, saaga kilifaam. Kon bu fekkente ni ci réew mi saaga sëriñ day tax ñu tëj la kaso, saaga Yàlla it ku ko def dañ laa war a tëj kaso.
Ne dañ ne 95% ay jullit lañ. Nit mën faa taxaw saaga fa Yàlla ba noppi di añ ak reer. Ah, ñun de xamu lu deseel Yàlla fi de. Mboolem lu ni aw xeet daan def ba Yàlla dañ wàcceen mbugal, ñun ñu ngi koy def suñu réew mi. Barke dem déggal ngeen fi ki doon wax ci Alxuraan li mu doon wax, te da ko wax waxaate ko ba mu sàppeñ ñu doog a teg ci moom loxo. Te fii boo fi gaaralee képp koo xam ne dafa am ndomba tànk, boo doo saaga doo fanaan sa kër.
D'accord na, kilifa diine yi dañ leen a war a protéger, te bokkul ci teggin manqué leen respect wala saaga leen. Waaye balaa ngay jox mbindeef respect, ki bind mbindeef noo koy def? Ki bind mbindeef waruñ Yàlla, waruñ ko jox respect. Lu tax duñ jox Yàlla respect? Wa ma lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Lu tax du ngeen jox Yàlla cër?
Ki saaga Yàlla mi ngi taxawal, ki saaga Yàlla mi ngi naan ataaya, ki saaga Yàlla ma ngay añ, ki saaga Yàlla ma nga këram tëdd. Ñun ban dëkk la ñu nekk, ban réew?
Ba Yàlla dalee bind aw nit ci kaw suuf ba léegi, Yàlla musta bind ñu mel ni waa Sénégal. Maanaam nit ñoo xam ni ñeme nanoo saaga Yàlla ba mel ni waa Sénégal gii, ñenn ci ñun ñoo xam ni ñeme nanoo jël ay wax joo xam ni kenn ñemewu koo teg ci derab ndijaayi kenn wala maami kenn wala sëriñam kenn fii ci Sénégal.
Daa may dee nag ñu naan réewu Alaaji Malick, mag ñi fii la ñu tëdd.
Lii soxna si wax, bu fekkee jar na tëjit nag, ka nga xam ni moom moo saaga sunu borom, kooka wërta ndekkee démb këram. Te nag ñoo ngi xaar yoon mu def liggéey ci kooka.
Avocat foofu noonu. Ki nekk juge wala procureur bu soññi li ngay àtte, Yàlla amu ci mainmise de, am na ko ci de. Yowmal qiyaam Yàlla dalay taaj ne la pourquoi ba ñu ma saagaa défendre ma, ñu saaga keneen nga tëj lu ko sa saaga.
Jël ki amul ndey tëj ko ci kaso bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax jàpp nañ ni bokkul ci benn tari.
Mbokk jullit yi, ñoo ngi siyaar. Noo leen def? Bàyyi na ngeen jàmm. Alhamdulilah. Man Freedom Sénégal maa ngi am jàmm, macha Allah. Dégg nañ vidéo yi, gis nañ waa Ahlu Sunna génn nañ di défendre soxna soosu ñuy wax Ndeye Nafisa Dione. Bi mooy deuxième vidéo bu may def si moom. Donc dañuy leeral ay mbir, mooy dañoo am lu ñu saxal ñoom, muy ay lënt, muy ay fen, muy ay kàddu yu donut dëgg, ne dafa am ku taxaw ne dafa saaga Yàlla, loolu moo tax soxna si tontu. Donc damay jàll directement si audio yi. Ñun ñoo porté plainte soxna si. Dinaa ñëw si incha Allah nan nañ ko porté plainte, yan audio nañ déposé. Xam nga ñoom nee nañ benn audio la. Waaw, dañoo jàpp ni benn audio lañ déposé soxna si parce que dafa am ku saaga Yàlla, soxna si doon fayu. Loolu du dëgg, loolu ay fen la. Ñoom seen live bu ma leen ko tegalee di ngeen comprendre. Donc maa ngi jàll léegi si première audio, ñu déglu ko, ñu déglu femme bi bu baax. Est-ce que am na ku saaga Yàlla? Li ñu déposé si yoon ba yoon condamné ko, tëj ko, moom lañ leen di tegal. Déglu leen incha Allah.
9 mois ñu fekkante, mais bu dee benn doom la woon moom.
Waaye léegi nag, léegi ñoom naka lañu mën a amee yooyu yëpp? Léegi naka la ñu mën a ànd ak ka nga xamante ne tey jii kooku maanaam jëkkëram faatu na ba mu am un an ci biir bàmmeel, mu dekk ñëw daal di seeyaat ak soxna si, soxna si amaat beneen doom, doom jébbalu.
Li ma jaaxal Yow yóbbu leen ko borom bi nettali ci Alxuraan ñi nga xamante ne dañ doon jëf jëf yu baax ba ñu indi leen war leen a fay, nga xam ne dañ naan Yàlla delloo ñu ñu julli, ñu sujjóot, ñu suñuy jëf gën a yokk. Léegi yow gaa yi dee sax buñ demee ba dekki, ñoom buñ leen dañuy bëgg Yàlla dekkil leen pour ñu ñëw julli wala pour ñu ñëw saraxe. Mais sëriñ bi moom amoon na sensu dekki bi. Ba mu ñëwee lan la yittewoo? Sëñ bi yittewoo julli. Sëñ bi moom plaisir la soxla woon moom maanaam ba mu ñëwee moom jigéen moo ko taxoon a dellu si waat ci kaw suuf sëy. Sëñ bi moom julliwul, sëñ bi moom woorul, sëñ bi moom naafilawul, te ngeen ni mooy seen sëriñ. Moom daal plaisir la doon ut si waat ci kaw suuf. Subhanallah. Leen yéen li ngeen yaakaar ni yéen ay tagg la, loolu mooy ay xas. Li ngeen di def yaakaar ni yéen a ngi tagg seeni sëriñ, yéen a ngi xas ko seeni sëriñ, yéen a ngi saaga seeni sëriñ. Yow bu dee moom góor Yàlla la woon comme ni ngeen ko doon waxee, moom ba mu demee ba génn àdduna kay, ba mu dellu see kay, dafa waroon di xiyaamul léegi.
Ah, mais moom daa dellu si, amul leen lu mu def lu di sëy ak soxnaam di ko ëmbalaat tamit nag. Ah, waaye man maa ngi tëj sama micro waaye.
Naam, mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Boobu mooy première vidéo si liñ leen jot a tegal nii. Donc fii da ngeen di gis ni soxna si xaadar yi lay waxal. Donc leer na ñëpp, ñëpp ko dégg, ñun ñëpp ñoo si bokk yam. Muy ab kàddu yu ñaawa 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 ñaaw, ay jëf yu ñaawa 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 ñaaw, mu yëkki ko. Lii benn la si li tax juge bi condamné ko 2 ans de prison, ba nga xamante ni day tëdd 3 mois ferme. Ñu jàll si deuxième audio bi. Dañuy leeral dëggu Yàlla ji, mënoo leen si dara. Fii dëgg ji rek moo ñu yor, dëggu Yàlla rek moo ñu ñor, leneen lu dul dëggu Yàlla bëgguñu. Ñu déglu.
Su bëggoon a ñu ëmb, day bind rek jox leen ñu naan. Man je croyais à tout cela.
Ah, Ndeye Diop, kon yow yaa ngi ci biir kon yow.
Man maa ngi woon si biir, nga naan lan? Man day bu sëñ Saliou lañ ma doon woowee ndax.
Allah.
Bëggoon.
Lu nga wax noonu mën naa nekk dégg bi la jox leen ñu naan bi ko doom yu bari yooyu yëpp, benn nit du ko mën a, benn nit du ko mën a produire.
Sëñ bi Day def li ñëpp di def pour am doom. Amul ay bind jox ñu naan, ay bind lool, loolu may lan?
Kon bu doon day bind gaa yi naan kay, kon kay jarul muy tax 33 femmes.
Jarul 33, vraiment jarul 33 ak trois sœurs yi bokk ndey ak baay.
Ah, te ñoom ñëpp benn rek kon.
Naan rek nga teg. Ah,
Moo tax war ngeen a gëm binda bi nag, bi ko loolu jabar yu bari yooyu ak doom yu bari yooyu, naka la ko benn.
Naam, boobu mooy deuxième audio, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Fii soxna si da ngeen di dégg ni day wax maam borom Touba lay waxal, ba di tudd ay soxnam yi sant Jaxate, ba di wax ni dafa am ñu bokk sœur yu bokk ndey ak baay yu mu takk. Kon donc kii c'est un habitué des faits. Te boo leen déggoo audio bi, maanaam avec plaisir la koy waxee. Léegi yéen dama leen di laaj, ustaasu naafeq yi génn doon wax ni da doon tontu ku saaga Yàlla, fii da ngeen fi dégg maanaam mer? Kii bi muy wax joie lay waxee. Tu sens que ni soxna si di wax ni mbégte lay waxee, xol bi dafa féex, maanaam xol bi dafa féex, mu ngi nekk ak ay moromam di waxtaan. Kan ngeen dégg mu saaga Yàlla? Kon donc da ngeen teel a génn, mais ni ngeen génnee baaxul. Manipuler askan bi ngeen bëggoon, mais du jàll. Dinañ leeral dëgg ji, dinañ ko leeral. Monsieur Lo, man yow yaa ma si gën a jaaxal, ak monsieur Sall, yéen da ngeen maa jaaxal parce que ay mag ngeen te nee ngeen ay ustaas ngeen, ba sénégalais yi xaw leen a bàyyi nopp. Kon yéen da ngeen di dugg si yu ñàkk fayda yi, ay nit yuy toog di xasee nii sëriñ si, yéen ñii ngeen di défendre. Yéen kon ñun maanaam buñ juumulee mooy yéen tey nangu ngeen di soxna si si yéen la bokk. Kon yéen tey da ngeen di entraîner soxna si si kàddu ñu ñaaw yi mu nekkee si internet bi. Lii mooy deuxième audio. Kon donc dañuy jàll si troisième audio, fa lañ koy yemale incha Allah. Te di ngeen génnaat seen min bari, di ngeen leeral, di ngeen génnaat seen min bari, di ngeen leeral incha Allah.
Ndey Jom, dëgër nga fit, sama dëgër fit loo ci wax am na loo bàyyi. Am na xamagoo ci lépp. Baye Ñas xaj la. Mbaa Njaalookat
Salaamaaleykum.
Kàddu dëgg, kàddu dëgg, wàññi, fayal sa micro boobu.
Araba.
Fayal sa micro, dafa am ñoo fi fekk ñuy wax. Fayal sa micro, boo paree nga ñëw.
Buñ jógee di saaga nit ñi, ngeen foog ne Loolu la Baye jàngal, loolu rek, loolu kese la Baye xamoon, loolu kese la def ci yéen, parce que 75 jabar moom.
Koy papa. Koy kenn yaakaar
ngay taalibe suñu ñëwee fii ay waxu sexe rek la ñuy wax. 75 jabar ko ko am.
Seen koy papa, seen koy papa.
Sexe rek a ko ñoroon.
Ndey Jom, c'est normal nag, seen sëriñ si.
Seen lëfal
jigéen de, c'est normal, lii du dara. Li muy wax nii di wax ay. Ah, di nga wàcc, di nga wàcc, mënoo ngaa toog nga xool.
Doo wàcc.
Man de pour man doo wàcc.
Xam nga ñoom yebaate bu demee tuumal nit ñi. Yow benn yow sëriñ bi nga gëm nga jébbalu ci moom, 75 ans la dund, mu am 75 soxna.
Asalaamaaleykum.
At bu nekk benn soxna. Kon kooku.
Naam, ñu yemale ko foofu. Dégg ngeen, ñii benn groupe lañ, ñii benn association la, dañuy nekk ci internet bi di saagaate. Nekkate ñun li ñu jaaxaloon sénégalais yi mooy dañoo foogoon ne amul ay ustaas yu nekkoon seen gannaaw, mais nekkate effectivement tey docteur Lo wax na, keneen ak keneen wax na. Soxna si lii lañ ko porté plainte, lii la ko yoon tëjee kaso. Kon donc yéen dama leen di dénk ragal Yàlla, dama leen di dénk nit bu leen andilee xibaar en tant que ustaas, ñu bàyyi leen nopp avant ngeen si antu, dem leen ngeen laaj justice, am ngeen accès, jéem leen xool nan ngeen di def. Ñun ñi leen porté plainte ngeen comme contacter ñu, laaj ñu lan la, lan moo xew, ñu expliquer leen. Te d'ailleurs même nekkul la première fois ñu jàpp si kenn. Ndeye Diop mooy ñeenteeli nit. Te jàpp leen yéen ñi di saaga ñëpp, incha Allah suñu kilifa diine yi di xotti war may, dinañ leen traduire en justice te yoon dina leen teg loxo. Loolu bu ma leen waxee gëm leen ko. Te beneen bi si topp mooy kenn moo ko diriger, muy Alpha Ba. Alpha Ba, Alpha Ba, ngir Yàlla, yow kañ ngay dugg Sénégal? Dañ la ko ñaan. Dangaa bëgg a xam est-ce que boo duggee Sénégal dinañ la tëj? Dañ lay tëj kañ. Dangaa bëgg a xam association ànd taxawu nonnal mag ñi, ñun ñii di déposer plainte yi, kan mooy suñu cible? Yow, yow yaay suñu cible. Comme ni nga ko waxee, maa nekk si tetu lépp, dëgg la. Man Freedom Sénégal maa nekk si kaw lépp te mënoo si dara. Te maa la ko wax, boo fi tegee sa tànk kaso nga jëm, kaso nga jëm yow Alpha Ba, boo fi tegee sa tànk, parce que yaa dàq saaga ñëpp. Donc gars yi, ñu waajal màggal Tuuba bi, xam naa tey si guddi laay dem incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen.
Tey aimer, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.